Levé nañu immunité Ousmane Sonko, levé nañu bu Khalifa Sall, levé nañu yeneen ci ay immunité parlementaire ngir sanctionner ay adversaires politiques ci nguuru Macky Sall. Loolu yàggul ci kanamu waa Sénégal. Yéen a ko defoon pour seen intérêt personnel ci wàllu politique, ngir bëgg a toog di nguur ba doyal. Du woon lu ngeen tuumaal kenn, du woon jalgati, du woon fooy alalu askan wi, waaye du woon gestion bu bon. Uniquement xeex la ci wàllu politique. Ñu ngi fàttaliku kàddu yi seede ndam si Yàlla sa Mamadou Diop, ancien maire bu Dakar. Ñu ngi fàttaliku kàddu yi seede Papa Diop ci tribunal ba ñuy topp Khalifa Sall ngir dugal ko ci kaso bi. Ñu ngi fàttaliku ci manifestation yi amoon ci buntu palais de justice, ñu teg loxo ñoom Bamba Fall. Ñu ngi fàttaliku ni ngeen def Malick Noël Seck. Ñu ngi fàttaliku ni ngeen persécuté, bundu xataal képp ku bokkul woon ak yéen xalaat ci wàllu politique. Ñu ngi fàttaliku bi ngeen dajaloo ci Assemblée nationale pour bu Ousmane Sonko dee jël parole, ngeen won ko ginnaaw, yéen waa APR. Ñu ngi fàttaliku ñi ngeen doon fekk ci seeni ay kër di leen dóor ndax dañoo contre APR. Ñu ngi fàttaliku seen soi-disant visite économique yi, di fàttaliku itam seen vision yi yemoon Diamniadio, te finalement ñi leen ko tuumaal ni ñoo waxoon waxeet. Ngeen dindi ci askan wi moral, dindi ci askan wi doxalin wu jub, jëmbat ci askan wi mbañeel, siisante, tuumaalatante, kàmbalante, fexeelante, enregistré, vilipendé. Dem ba Sénégal yi kenn wóolutul sa morom. Ndeysaan, ba buy dugg sax bureau kilifa, te obligé bàyyi sa téléphone ci biti. Mu nekk ay charte yu ñu teg fépp ndax bañ ko la enregistré. Foofu la Sénégal tolloon, foofu ngeen ñu yóbbu woon. Boole ci da ngeen aj te bañ ko teen. Kenn daawul tudd seeni jalgati, kenn daawul tudd seen gestion bu bon. Ku jóg mën a kalaame kenn, ku kalaame ñu arrêté. Ngeen jël kaso yi duy ko ba mu fees, respecté wu leen benn norme ci prison yi, ci anam gi ngeen ci doon dugale nit ñi. Benn yërmande lalul woon ci seen gestion. Tey nag bi ñuy lever ay immunité parlementaire, dañu ko teg ci sàkku nga leeral li nga am ci alal, fan nga ko jëlee. Du yéen a ko defoon Karim Wade? Pourtant jamono jooju dafa dagoon ci, dafa daganoon ci yéen. Du yéen a ko defoon Abdoulaye Baldé? Yéen a ko defoon Omar Sarr? Yéen a ko defoon yeneen i kàngaami PDS yi leen mujj topp ci li leen neex ngir mën a sauver seen bopp ba am sax ci yéen ay nomination. Grawul, yéen ñëpp ay libéraux ngeen, mun nañu leen a comprendre. Waaye tey ci levée immunité parlementaire yi am, moo xam Farba Ngom, moo xam bi ñuy wàcc ci Assemblée nationale di bu Moustapha Diop, mënee su ko bañ a def. Te des na it nag, ndax Abdou Karim Sall itam fokk mu leeral plus de 40 milliards ci njënd ngànnaay yu kenn gisul ngànnaay yi ba léegi, sans compter suñu ay kéwal ak ñeneen ci ay kàngam. Ndax nag mënagu leen a fàtte rapport OFNAC bi ñu defoon ci kudd ci gestion Cheikh Omar Anne, te lawtan nga mujj gudd lool. Bu leen fàtte ni am na ñaari nit ci jigéen ñaale yi, ki nga xam ni moo di Didier Badji, déglu nañu leen ci wàllu enquête. Waxuñu fa enquête jëm, mais li wér te wóor moo di ni mënuñoo fàtte itam bi ngeen di wantet Pape Alé Niang, di ko seet mel ni muus muy napp jinax ci biir dëkk bi. Loolu lépp yéen la woon. Ci téere bi Pape Alé Niang bindoon di dénoncer gestion bu bon bu Cheikh Omar Anne ca kudd, ndeysaan mu kalaame ko, waaye dara fu mu mujj ñu jox ko dëgg parce que ñoo nekk ci nguur. Est-ce que sax beneen ubbiwaati procès mënta am ci gestion bu kudd concernant téere Pape Alé Niang boobu nga xam ni ba mu ko bindee ba di ko vulgariser, ndeysaan ci corniche bi la ko oto dab, mbëkk otoom, otoom këpp, mu def accident bu metti ngir ñu sàkkal pexe téereem bi nga xam ne génn na ko. Man mii maa jëloon livre Pape Alé Niang yooyu ci accident bi, def ko ci sama oto ngir mën a sauver yooyu lay livre. Ndeysaan, lu ne sañoon ngeen ko ci nguuru Macky Sall. Tey nag ñuy def ay levée immunité parlementaire ngir indi ay leeral ci gestion ak anam gi ngeen doon jalgatee alalu askan wi, ngeen du ci dal, jël immunité parlementaire diaboliser ko ci façon boo xam ni kenn xamul nu mu tëddee. Te yéen ngeen ko doon def te mu daganoon ci yéen, te yéen ngeen ko doon def ci wàllu politique ak jaay doole. Alors tey li am du jaay politique, du jaay doole, du wàllu politique, mais uniquement dañu sàkku ay leerange ci gestion wu askan wi nga xam ni dañu leen ko dénkoon te mu bari loolu am. Xam ngeen ni wax dëgg Yàlla, Tabaski Ngom ak dossier mag Moustapha Diop, donte déglu nañu chauffeur am, Ak ñeneen ñi ci Tabaski Ngom tudd. Waaye doonul dossier boo xam ne Moustapha Diop mun na ci set à 100%. Fokk ñu avancer ngir mën ko jàppandalal justice approfondir enquête bi nga xam ne nekk na ci. Sinon day doon rek tayle gu ñuy tayle Tabaski Ngom, te loolu mënta nekk. Loolu mooy li tax mun nañu séntu ay levée immunité parlementaire. Bu ko kenn interprété wàllu politique, sori na ko lool. Waaye moomeelu askan wi la ñu bëgg mu leer te dafa jaadu, te loolu moo gën nag. Kon assumer leen seeni ay responsabilité te ngeen coopérer dëggantaan, parce que loolu sax moo leen di gën a setal te moo leen di gën a ñoŋal. Seen am am bari na lool, wax dëgg Yàlla, te yéen a ngi ci jàmm ak salaam. Kon bu ñu ne immunité parlementaire pour leeral alalu askan wi, ñemee leen ko te affronter ko, parce que bi ngeen ko doon def ay nit ci ak tooñ, donte woon ni am na ay nit yu seede ci faveur Khalifa Sall, da ngeen a dummóoyu woon pour nangu ci moom mairie bu Dakar, pour dugal ko kaso. Moo tax tey am na taxawaay yoo xamante ni bi bu amee ñenn ci opposition bi taxawee ko ngir dingat nguur gi fi nekk, mel ni dañu fàtte ni ñu leen sonale woon ci nguuru Macky Sall. Misaalu Khalifa Sall, kenn dootu ko def ci àdduna li ko Macky Sall def, te kenn mësu ko ko def laata Macky Sall. Ñu mel ni dañ ko fàtte tey. C'est-à-dire que booy xayma nit yi ñu mitital, torturer leen, sonal leen, mbugal leen, nattu leen, lever seen immunité parlementaire ci nguuru Macky Sall, bari nañu lool. Bien sûr, bari nañu lool. Ak ñoo xam ni def nañu ay njombe yu jéggi dayoo, waaye ndeysaan amuñu dara lu ñuy tiit ndax dañu àndoon ak Macky Sall. Macky créé ay courtier yu am doole nekk Sénégal, lu leen neex def, amuñu benn nomination ni benn protection wala immunité. Waaye Macky Sall nekkoon seen immunité, moom mi leen doon liggéeyloo. Waaw, liggéeyloo, parce que Doro Gueye loolu la wax, nee na Macky Sall la ko jaayloo woon ay terrain ci aéroport bu Dakar. Kon kay xam ngeen ni Macky Sall amoon na ku nekk ci wetam, protéger leen, teg ci concom. Yéen nag tey dañuy leen a woo rek, ku ci am mbalaanal kiiraay ñu dind ko ngir mu mën a lay ci kanamu yoon, ngeen jël loolu diaboliser ko. Lan moo tax tegul fenn? Xanaa wóoluwu leen seen ay démarches? Assumer leen, kenn tuumaalu leen. Dañoo bëgg rek yëf yi leer, te buñ ca yeggee itam dana leer, parce que it nag kenn jaayu leen doole mbaa ñu bundu xataal leen. Ki fi doon jaay doole di fi bundu xataalaate, xam ngeen ko, Macky Sall la tudd. Moom mi doon toog, képp ku mu jàkkaar lool foog ni adversaire nga, dana la sàkkal pexe. Moom mi amoon doole dem ci élection, tànn candidat yi ka neex ñu bokk ci élection yi, candidat yépp di ko liggéeyal. Moom mi am doole fexe ba képp ku nekkoon opposant mu def la ci poche am. Macky Sall fi amoon doole naan ci avec moi ou contre moi. Saa bu fekkee àndoog Macky Sall rek, Macky nee na danga koo contre. Xeetu politique bi ngeen di tuumal tey waa Pastef, Macky Sall ki fi jëkke woon ngeen fekk ko yéen ñëpp daan ko dénoncé. Waaw, te wax dëgg Yàlla, ku xool ni politique gu Sénégal di doxee nga xam ni bundu xataa lu ñu benn opposant. Xanaa kay opposant yi ñoo jàppe seen nattangooy opposant yi nekkoon ci opposition bi ay jamono, fàtte ni léegi ñooy diriger Sénégal te nekk ci bopp réew mi, mënaguñ ko accepter mbaa ñu consommer ko, ba tax ñu soppi leen ay noon, fas yéene jàkkaarloo ak ñoom di diaboliser seen ay gestion. Mais yépp day jàll, amul problème. De toute façon nañu lever ay immunité parlementaire teg ko ci wàllu yoon. Yéen nag bi ngeen ko doon def, tegu leen ko woon ci wàllu yoon. Moo tax tey na ngeen ko doon defee, ngeen foog ni noonu lañu koy defee, ba bu ñu tuddee immunité parlementaire ngeen di lox. Ku bàyyi xel seen liste yu bari yi ngeen bokkee woon ci élection législative yi, ku jóg bëgg a doon député ngir mën a protéger boppam, xam ngeen ni am na lu ngeen ci jublu woon lu leerul ak lu ngeen waxul. Mais loolu mënta tee ñu topp képp ku ñu war a topp te ñu dénkoon la alalu askan wi, parce que nag xam nañu pexe bi ñuy jaar ngir def levée immunité parlementaire, waaye teg ko ci dëgg ak yoon, pas comme yéen ni ngeen ko doon defee.